Bi foog ngay déglu tamit nit ñi.
Da ngay déglu li ñuy wax. Yow dañuy wax jaar gauche, nga wax jaar droite.
Maanaam ñii dañoo am contrat diggante Reug Reug ak Boy Niang, yaa ngi may dégg?
Kat organe lañ ñëw, xam nga.
Boy Niang dafa blessé woon, léegi tane na. Ñii ñoo ne duñ bëre ñoom le 29, le 29 arrangé wu leen.
Waaw, moo tax yow.
Ah, ok.
Leer na.
Mais kon ku ragal.
Léegi lan moo tax ngeen ah waay Reug Reug tamit, ah waay yow waay Cheikh.
Ah.
Waaw.
Ah yéen a gaaw nag ndekete.
Yow kay moo tax da ngaa war di déglu.
Waa Cheikh nag, non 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 ah
Non, mais règlement bi àggul foofu. Ñun 3 mois lañ ñu wax ne si la ñu war a organiser combat bi.
Waaw,
ah waay non non.
3 mois dépassé na ko kay, ñun bu rewuñ jeex na.
mbay ñii dañoo bëgg a yàq làmb ji rek,
Billahi non non ah
Léegi
bëgg a yàq combat bi.
non non, combat bi mënul yàqu de.
Mais man ngeen bëri te bàyyi ñii di wax.
Cheikh, léegi
Waaw.
Non non, war
je crois que gars yi aussi ñu ngi ñuy déglu te war nañ camper le débat pour que aussi nit ñi mën a toog déglu ñu carrément. D'ailleurs lii fi wax ngeen fi wax nii, la fois passée waxtaanoon nañ ko ci cette absence Malick Ngom oote, le président du CNG. Mais bi mu ootee lii Cheikh Dioum wax, Abou wax ko, moom loolu la wax. Mais nag loolu tekkiwul aussi ne ñaari mbër yi lekk nañ avance su promoteur bi. Ak quelle que soit la situation, ñoom dinañ toog autour d'une même table waxtaan, bëre moom manta ñàkk.
Déedéet.
Kon donc loolu je crois que nañu ko tëjee foofu, dugg ci yeneen sujet, parce que tamit tey war nañu waxtaan, parce que yéen ay niti làmb ngeen. Dëgg la, yow yaag Reug Reug yéen a nekk depuis très longtemps. Kii Boy Niang rakkam la, parce que li mu bokk ak Boy Niang àddina bépp xam nañ ko, deretam la.
Yaayam ak sama papa bokk benn ndey.
Yaayam ak papam ñoo bokk benn ndey bu leen jur. Donc tey yaakaar naa ne yéen ñëpp ku ci nekk war nga défendre loolu, mais loolu léegi day dépendre ci promoteur bi ak le CNG ak les deux ménagers des deux lutteurs, les deux camps.
Les deux camps.
Waaw, léegi kon donc loolu xam naa dañ ci dellu si. Mais Ndiouga, dama bëggoon ñëw ci yow.
Waaw.
Ndiouga, tey da nga concentré wu si téléphone bi de.
Déedéet, dafa am lu ma doon xool pour wan la ko de, mais gisuma ko sax.
Ah non, mais loolu jarul woon. Balla Gaye kay ñëpp xam nañ ne benn yoon ngeen bëre moo la daan.
Ah kay, non, wala léegi ay waaw, nañ tourner page boobu ku yow laay déglu.
Ah, loo xam ne sa image ak Balla Gaye kay newul sa téléphone.
Yow laay déglu, yow laay déglu.
Léegi voilà, très bien. Léegi coow li bari na, Modou Lo génni na, Tapha Tine génni na, wax ji bari na.
Waaw.
Mais ñun ni ñu déggee seen camp dafa mel ni Modou Lo daal Tapha Tine waxu leen ci biram dara. Léegi loolu bëggoon nañ xam, parce que tey Sa Thiès am na combat, Reug Reug am na combat, Boy Niang am na combat, lamb ji ñëpp am nañu combat sauf Tapha Tine. Yéen xale yi ngeen waroon may chance am nañu combat. Léegi Tapha Tine génn na ba attaqué na sax Modou Lo, ba ma dégg kii Diouf le promoteur bi, keneen ki waay nekk seen camp.
Birame.
Non, keneen kii tëgg làmb rek, Ibulaay, voilà, très bien, génni
Ibulaay.
Embula.
wax ne Modou Lo bu Tapha Tine di wax ak moom na am nu mu waxee ak moom, parce que Modou c'est pas n'importe qui. Est-ce que tey làmb loolu am na ci?
Waaw.
Waaw, ba leen di nuyu de passage sama champion bi, le roi. Di jël nuyoo bi nag du ko jox mu tasaareel mu ko passé asna gi yëpp, le roi.
Waaw, man tey lii.
Ah, gileem gi jiitu rek la ñu matt, moom la ko Xaadim Gaje, Xaadim Sàmm di wax fii toujours. Loolu moom moo war a coow li. Benn bi maa ngi nuyu Franc, léegi la jóge sama kër. Léegi nii moom nga xaw a tardeel sax, ma koy nuyu de passage, di ko ñaanal daal foofu mu teg loxoom fa la. Man bu ñëw sama kër yurndu ma kot dem sax, mbégte la ci man, waxantuma nag fa mu àgg ak man. Kon maa ngi koy nuyu de passage bu baax a baax.
Kon tey daal moo tax nga ñëwee tey fa, tey moo tax ni Franc ñëwee deewal nànk, bul sàcc fi jóga, bul sàcc fi.
Leen li topp moom, leen li topp mooy, leen li topp mooy da nga maa laaj bàyyi mu ko ne sama waxtaan.
Kon ni Franc ñëwee, waaw, kon ni Franc ñëwee daal moo tax.
Da nga maa da déet. Non, xam nga dama ne non
Non, dama laa laaj, tontu woo ci li ma la laaj nga wax leneen. Mais Pël
ngooñ am na, ngooñ am na, ngooñ am na,
dama ne Franc daal,
Non, tey ceeb
non, Ndiouga
ngooñ am na,
Franc daal,
kii woon na ceeb bi, waaw.
balaa ngaa dem nuyu ñu.
Franc daal, ma ne
Dégg nga mbay naan ngooñ am na ngooñ.
Def na différence.
ngooñ am na.
Franc
Non, defal différence balaa ngaa dem.
Ak ripaas.
Franc studio bi yëpp ngi lay nuyu, kontaan nañ ci acte bi nga def taafakalla macha allah.
Eh déet, Franc nuyu wuñ la de, moom moo lay nuyu, nuyu wuñ la.
Waaw, maa ngi nuyu parcelle gépp 1 ba 26. Nuyu Mansour ak papaam, nuyu naa ñëpp, bàyyiwuma kenn, man parcelle laa am, moom laa am tey, moom laa am ëllëg. Leneen li topp mooy xam nga Tapha Tine nga wax. Gis nga kilifa boo ko soxlaa da ngay cadré say wax.
Waaw. Eh waay ndaw Samba.
Ah déet, da ngeen ma cee laaj.
Làmb ji daa soppaliku daayira xanaa.
Non, làmb yàqu na, làmb ji de comme
Soppeeku na daay.
Kilifa boo
daayira fi mu
Làmb ji ma ne ko daa
ko soxlaa da ngay
nekk.
soppaliku daayira.
cadré say wax.
Léegi làmb ji
Waaye
Ginnaaw Yàlla
daa yëpp.
Ah waay
dogal na moom, ginnaaw Yàlla dogal
làmb ji
waay, baalal leen
na,
làmb
ñu waay.
ginnaaw Yàlla dogal na,
moom kenn mënatu koo defar Sénégal moom.
Ma ne ko baalal leen ñu nag.
Waaw, dëgg Yàlla.
waxtaan rek ngeen ma laaj bi.
Ah, dañ la laaj waaye nag
Kilifa.
Waaw, kon da ngeen may bàyyi ma développé.
Waaw.
aywa demal,
Waaw, léegi.
Xaw ma li Tapha Tine sax dégguma ko, waaye ginnaaw yéen wax ngeen ne cokkaas na ko.
Taggal saw mbër.
Te kilifa boo ko soxlaa doo ko cokkaas, da ngay wax ak moom ndànk ba jot ci moom.
waaw demal, waaw aywa.
Ginnaaw ñun Tapha Tine bokku suñu programme, ngëbaale wuñ ko, danaan tekk rek ñu may ko sens, néew tekk mu toog xaar. Waaye wax ju bari taxul mu bëreeg Modou Lo de. Modou wax lu coow lu bari taxul nga jot ci de, du ay wax de.
Waaye nag xam nga ne xàcc boo gis wërsëgu waay la.
Ah, Modou yorul wërsëgu Tapha Tine.
Jëf la Modou, jëf mooy tax nga jot ci moom. Ah, kenn daa ruus ko kenn.
Modou yorul wërsëgu Tapha Tine. Waaw, père nag, bu dëgg dee dëgg, bu dëgg dee dëgg rek, ci làmb la ñuy wax.
Kenn ruus ko kenn. Dama ne waaw,
Làmb fu mu toll nii mu ngi yàqu. Xam nga lu tax? Modou dafa bëreeg ay moromam, bëreeg ay magam, may ay rakam chance.
Pareegul nag ci côté boobu.
Tey Tapha Tine mii, bu dëgg dee dëgg rek, adversaire Modou
Na toog xaar ba dañoo pareegul ci rakk yi.
Non, déglu ko juga.
potentiel la. Bu ko Modou jëlul, am na lu muy sóor ci Tapha Tine. Dëgg dong la Yàlla bëgg. Li muy sóor nag, bu fekkee dëgg la, na génn wax ko.
Ba ngaa dégg dëgg.
Loolu mooy dëgg. Waaye fii ay làmb ay kilifa laak na ot nu muy waxeek man.
Xaw ma tey la ba ngaa dégg tey. Waa léegi pël Séeri Jaata,
Tapha Tine da koo saaga wala da koo xas,
Waaw, moom xamal ma jaaxal, xamal ma jaaxal.
Séeri Jaata, waay waay waay, xanaa da
bu ko jëlul da koo ragal.
Pël, pour
ngeen maa laaj.
Waaw, nañ waxante dëgg.
dëggal li ngay wax, bi fi Franc toogee di wax ak Eumeu Sène même langage, Eumeu Sène taxaw naan man Franc warul wax ak man ni njuga mii fii la toog ay yoonu yoon.
Vraiment.
Xamal lu mu wax, xamal lu mu wax.
Waaw.
Franc li muy wax c'est normal.
Ah,
Waaw,
Tey nga oññeeku waat mais nag man Franc, man je
làmb daal nag, làmb daal ku nekk daal da nga yor
léegi xam nga loo bëgg, xam
comprends pas.
saw mbër di ko lii
nga loo bëgg. Ma ne
Ah, yow li nga défendre démb tey nga arrangé wu la nga
da ko tatagal. Ah, nañ
dama ne
kii ko li Kandji
waxante
dama ne
naan làmb, li Kandji
dëgg nag.
waay waay,
naan porte parole CNG, lim naan làmb kenn mënatu koo defar, kenn mënatu koo defar. Yow démb yaa défendre fii Franc, tey nga bëgg.
Moo ma jaaxal.
yéen a ma laaj de, da ngeen a bàyyi ma doole ba pare ngeen doog a commencé wax.
Père nag, père nag, wax dëgg père,
Mais yéen ginnaaw yéen xanaa yéen mais Modou bëre ak Tapha Tine, mais qu'est-ce qu'il est?
Mais dañu war a bëri, làmb da leen boole,
ñun xoolal Tapha Tine gisuñ ko, dégguñu ko.
Ah,
Modou pare,
làmb da leen boole.
mais loo gis ci yoon war a tegu, mais xam loo gis ci yoon war a tegu.
mais logique gu làmb la ñuy wax. Maanaam tonton Raay, làmb moo tollatul sax.
Dama ne ñun dañuy may suñuy rekk sens te pareegunu, dana dafa fu ñu jëm te pareegunu.
Xam nga làmb dañuy naan neexut a waxee. Làmb moo tollatul foofu, dañoo ne ci làmb dañuy wax ba mu neex ñu. Xam nga tax ñuy wax? Tey imam bi nga xamante ne mooy jiite sax, ñi ne ci ginnaawam dañ koy sànni xeer. Gën gi mbindeef moo ñu gën aller ak retour, te dafa am ay baatu ginnaaw. Fii nag bu nekkee ku yor sa mbër, yow bu ñu waxee ci moom lu la arrangé wul nga saaga nit ñi, kon dinañ saaga nit ñi.
Deet deet, kenn saaga gu fi, kenn saaga fi, kenn saaga.
Ñeneen ñi laa wax saagakat yi. Non, saagakat yi, yaa may dégg, saagakat yi, parce que ñun Tapha Tine, Tapha Tine noonu an kay xam naa lu may wax père.
Ah waaw, nañ bàyyi saaga mu njëriñ, amul benn njëriñ nag.
Yaa may dégg, gis nga Tapha Tine daa bokk ci làmb, ñun défendre wuñ ko. Tapha Tine du jël avance am ba ñu nañu am.
Champion bu mag la, Tapha Tine champion bu mag la de, champion bu mag la.
Tapha Tine du am xaalisam ba ñu am. Tapha Tine fay lu ñu kër, joxe lu ñu dépense.
Ma ne wuy ma pël pël
Yaa may dégg, Modou Lo, Modou pare, mais nag dañoo war a bëre, looloy dëgg.
Modou, ma ne pël pël
Non,
Ah
pël pël, waxtaan nañ ko déglu, déglu naa la.
Modou waroo bëri moom de ah.
waaw, kenn waxatu ko.
Tapha Tine champion bu mag la. Lamb ji da cee bokk, lamb ji da cee bokk 100%.
Doguma la, njugo njugo njugo, doguma la, dama am appel bu intéressant, sujet boobu dinañ ci ñëwaat, mais Bourkhane Wade, le président des ménagers.
Ah,
Allo Bourkhane, en même temps ménager Boy Niang. Bourkhane.
Waaw Raay.
Waaw, yaa ngi en direct, donc ma oo ma yégal la en direct, dafa mel ni yaa ngi suivre waxtaan bi.
Waaw, maa ngi suivre waxtaan wi.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf.
Xam nga Raay, làmb dañ ko war a defar. Protéger mbër yi, protéger aussi les promoteurs. Ndax situation bu toll nii, promoteur bi def ci li mu ciy def yépp, nattu ñëw, blessure am, mu nekk cas de force majeure, nit ki dem faju ji ba wér, indi certificat de guérison. Soo toogee calculer ni dix quelques jours, maanaam ay 10 et quelques jours moo xaw ma 19 ou yu mel noonu, mooy différence bi ñuy wax ni ci affaire 3 mois mat na.
Ah, différence bi ñaata la? 10 jours.
Ay 10 wala 19 wala yu mel noonu daal, parce que jàppuma exact nombre de jours bi, mais ay jours la.
Mais matul 20 jours.
Déedéet, nombre de jours la. Léegi su fekkee ni par exemple yow toog nga, am nga sa yeneen i programme, mais da nga war a jàpp ni sous contrat nga nekk, te li taxoon bëri woo ca date ba nga waroon bëri, cas de force majeure la woon.
Effectivement.
Léegi nag Yàlla dogal na yow loolu nga doon ñaan, moom la mbër bi doon ñaan, moom la promoteur bi doon ñaan, mu am guérison. Am na guérison, mais moom mënul tëgg beneen date, parce que date bii mu am, parce que yeneen date yi c'est ay mbokkum promoteur am ñoo ko yor.
Doo koy
Kon yow soo ko bëggee dimbale, doo ñëw mu des ay jour nga ne non, man ci jour sàngam laa war a bëree tey jii, te amul boobu date.
kuy jàngi.
Ñun li ñuy wax, man Reug Reug sama doom la, parce que papaam njaagaan ñoo bëreendoo. Alors moom aussi nit la koo xam ne ñëpp xam nañ ni ku fair play la, ku bëgg làmb la, koo xam ne tamit Yàlla may na ko ay titre. Loolu bu mu yàq seen yëf, ñu dimbale promoteur bi, dimbale seen bopp, kenn ku nekk libre, ñu dem utiwaat leneen. Man loolu rek laa gis, parce que man du ma nit koo xam ne dama war a toog fii di wax leneen loo xam ne waruma ko wax. Li ma wax rek, modérateur laa war a nekk, xool leen ni leen kii seen nawle la, te Tëgg na làmb ji, fay na leen xaalis, ndok am na mu nangoo koo muñ ak charge yi mu def yépp. Kon foog naa ne ay jour waroon nañu toog autour d'une table, ay nitu Reug Reug, ay nitu Boy Niang ak le promoteur, ñu xool nan la ñuy defaree bés boobu ba bëri bëri ci ku nekk libre dem wuti li ngay kii. Parce que même suñu waxee ni dañu am combat MMA, contrat bi nga am fii au Sénégal moo jiite MMA bi. Kon ñaari contrat mënul am. Il faut nga régler sa contrat Dakar bu mu jeex, nga doog a waxaat beneen contrat booy wax feneen. En tout cas, lu ñu war a defar la, lu ñu war a waxtaane la, teg ko ci yoon, jàppale promoteur bi pour la réussite de la lutte sénégalaise. Jërë ngeen jëf.
Léegi merci Bourkhane, mais léegi li ñu bëggoon a xam, est-ce que yow da nga signé au niveau du CNG, comme yow yaay ménager Boy Niang pour le 29?
Xam nga, demoon nañu sax CNG pour signer. Mais tant que validé wuñu guérison bi, signature contrat mënul am. Parce que contrat tripartite la. Su promoteur bi d'accord, Bourkhane d'accord, te pas la d'accordul, signature mënut am. Kon nag léegi li des mooy waxtaan, parce que même texte yi suy wax 3 mois, day wax ni du ma la fi toog di la xaar ngay tirer en longueur, te ma war a dem mën a uti beneen combat. Mais nombre de jours yooyu, est-ce que nit mën na fi am combat? Kon nag waxtaan la war a nekk boo xam ni entre ñun ak promoteur bi,